Ab cas suspect coronavirus la ñu signalé tey si altine ji, yemoo ko 16 ci weeru mars atum 2020 bi ñu nekk ca Ouest Foire ko ñu nag. Bu ñu sukkandikoo si xibaar yi, benn waay jóg bu jógee ko Italie jaaree ko yoonu suuf si te testé wuñ ko benn yoon rek la ñuy ñaaw ñaaw njort naan ba xam ndax dafa amee feebar bi wala déet. Loolee rek a tax ñam mu bokkal koñ daal di koy signalé gannaaw ba ñu ragalee rek mu mettre leen en danger. Si noonee la ñu fa doxantu rek ngir gën a am ay leeral si bile xibaar. Ba ñu yeggee nag ca buntu kër ga, la ñu fa fekk rek ab soxna bu boot doom di wax téléphone ci cadre suspect boobee. Ba mu noppee nag la ñu présenté wu, laaj ko ci xibaar bi. La mu ñu xamal nag mooy moom moomee sax mooy soxna waa jooju ñu suspecté ni dafa am feebar bi. Laata rek mu ñuy sax naan borom këram gi de dara jotu ko, mu ngi sax ci néeg ba tëdd. Ba ñu ko laajee nag lu waral kon waa koñ bi di am xel ñaar ci moom, lam ñu xamal moo di rek dañu ko gis daal muy wàccee ay bagaasam jógee ko Italie rek, ñu tàmbalee di wax lu kenn xamul. Si noonee muy leeral sax ni borom këram dëgg la si yoonu suuf bi la jaar, waaye dañu leen doon testé si bépp réew bi ñu escale laata sax ñu leen di defal ay injection, te réew yooyu yëpp ñu escale ba ñu leen testé rek dara jotu leen. Si noonee moom soxna suspect bi di ñu xamal sax ni ay élément wu hôpital Philippe Maguilen Senghor ñëw nañu fa xool ko, waaye dara jotu ko. Laata rek mu ñuy booleek jërbaatu borom këram bu jigéen ngir mu accordel ñu interview bi, ndaxte moom moomee borom këram da koo tere rek ngir mu àddu si. Ba ñu si laajee nag jërbaatu borom këram googee, lii la ñu xamal: Sama nijaay daa jógee ko Italie ñëw, ñu gis ko muy wàccee ay bagage am rek, ñu nekk di wax nañ ñu dimbale, ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax, dara daluñu, te waa hôpital Philippe Maguilen Senghor ñëw nañ fi ba xool ko, dara dalu ko. Ba mu noppee ci loolu nag, fas yéene ñoo accordel interview bi ngir leeralal naka la demee ci bopp askan wi. La suspect bi ci boppam di waa jooju jógee ko Italie jaaree ko ci yoonu suuf bi, dal di wàcc ci escalier yi, fekk ci ñu mer ba futt lool, daal di ñuy wax ton bu élevé lool: "Génn leen sama kër, dëmm rey la ba noppi di la jaade." Waaye nag luñ ci mën a jàpp daal mooy di waa jooju jógee ko Italie jaaree ko yoonu suuf si, te waa koñ ba rek di njort naan ba xam dafa am coronavirus bi wala déet, beruñu ko benn yoon. Mi ngi këram ak i ay famille am yu ñu xamal sax ni waa hôpital Philippe Maguilen Senghor ñëw nañu fa rek ba xool ko, waaye dara dalu ko, te tamit testé nañu leen ci bépp réew bi ñu escale.